الواجب
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
الحاج مالنا الحمد لله.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab, alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi albashar, sayyidana wa mawlana wa nabiyana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa man wala. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum. Ñu delsi ci seen émission Nooru Zaman tey ci altine ji 30 décembre 2024 ci numéro 370, di 28 fan 28 ci jamaada thaniya, maamu koor 1446 ci gàddaay gi. Ñu ñëw nag tey di waxtaan wala di fàttali ci taxawaay bi nga xam ni jullit war na ko am ci feet gi ñu nekk, muy feetuk Noël, muy 24 décembre ak 31 décembre. Ñu fàttali ci sunu bopp, fàttali leen, fàttali njaboot gi ban taxawaay la ci jullit war a am. Loolu nag dañuy wéy rekk ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, la Yàlla digle ak la mu tere cib jullit. Jullit dafa di koo xam ni Yàlla ko taraseel. Ku Yàlla taraseel nag nga war a jaar ca yoon wa, ndax ginnaaw bi nga nangoo ne Yàllaay sa buur, mooy ñaari baatu seede yi, shahaadatayni, nga nangu ne Yàllaay sa buur, doo ko bokkaale ak dara, moom rekk ngay jaamu, ndax mooy Yàlla ji la bind pour nga jaamu ko, muy laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah. Loolu mooy Yàlla yow rekk yaay sama buur, keneen woo ma ku dul yow, yow rekk laay jaamu te duma jaamu keneen, te duma la bokkaaleeg lenn, duma la bokkaaleeg kenn. Loolu mooy laa ilaha illa allah. Ginnaaw bi nga waxee ashhadu an laa ilaha illa allah, taxawaay boobu nga taxaw. Ñaareelu seede bi mooy nga nangu dëggal ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa qudwa, mooy sa modèle, mooy sa royuwaay, doo roy keneen ku dul moom, ndigalam ngay jëfe, bàyyi ay tereem. Loolu nga gëm, jël engagement boobu, mooy wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Ñaar yooyu boo xasee ba jël engagement yi, amatooy droit jàdd fenn, dangay jaar ci xàll wi nga xam ni Yàlla traceel na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yam fi mu la yamloo, te mooy tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Loolu mooy taxawaay jullit, looluy taxawaay jullit. Ndax war nga roy ñeneen wala nga roy keneen? Déedéet. Kon nag fa ñu jëme wax ji mooy li nga xam ni feetu jàmbur la, muy feetu chrétien yi, du sunu feet. Ña ko moom nanu ko bàyyeek ñoom. Yow mi nga xam ni nag yaa ngi ànd ak ñoom di ko def, na nga xam ni li ngay def lu xaraam la, te nga da nga ci am bàkkaar. Na ko jullit yépp xam, képp ku ànd ak ñoom ci loolu. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bëgg ñu uute ak ñoom, bañ a bokkook ñoom lenn. Da daan wax lu bari, xaalifoohum, na ngeen wuuteeg ñoom, muy chrétiens yi ak juif yi. Waaye yow nag nga dem dugg ci ñoom, ànd ak ñoom ba nuroog ñoom. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man tashabbaha bil qawmi fa huwa minhum. Waaw, man tashabbaha bil qawmi fa huwa minhum. Waaw, képp ku nuru nuru lu aw nit, waaw, ku nuru nuru lu aw nit ba nuroog ñoom, ci ñoom nga bokk, ci ñoom nga bokk. Gis nga kon mooy tandiku yu mel noonu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, ndax nag ñoom ay mushrik lañu, ay mushrikiin lañu, maanaam ñuy bokkaale Yàlla lañu. Bàyyi leen ak seen diine, lakkum diinukum waliya diin, bàyyi leen ak seen diine te yem ci sa diine. Waaye rekk waay yow li nga am ci ay feet war na la doy. Xoolal li nu am ci ay feet. Am nga tabaski, am nga kori, am nga tamxarit, am nga gàmm. Bu dee yow mi ne ci Sénégal sax boole ci màggal ak yeneen ak yeneen. Waaw, kon yow am nga lu la doy wax dëgg Yàlla ci ay feet. Waroo ñee kenn ci feet. Feetu jàmbur nag bàyyi kook ñoom. Waaw, ñoom doo gis ñu sonn ci gàmm ak li muy foor foor, nga xam ne yonent bi ñépp a ko bokk, ashraful xalq. Doo gis ñu tonn ci tabaski, doo gis ñu tonn sonn ci benn feet ci say feet. Waaye yow seen feet bu ñëwee yaa leen koy gën a bëgg, yaa leen di gën a xot ci mbubb bu cher, yaa leen di ëpp looy dépenser, yaa leen di gën a organiser. Lu ne lu mu laaj rekk nga dem ca ba jeex takk, te ne nga jullit nga. Te ñoom seen feet gi danga ko war a boycotter parce que da nga war a uteeg ñoom. Waxu yonent bi la, da ngay uteeg ñoom parce que da nga war a boycotter. Lu ko mooy nga bokk ci ñoom. Te képp kuy mushrik mooy ki weddi Yàlla. Da nga bëgg a ànd ak ñoom ëllëg yowmal qiyaama, fa ñu jëm rekk nga jëm fa, te mooy dem wàllu gauche. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Kon nag li tax nag mu garaaw mooy, xam nga ñoom dañuy wax ni au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Utal nañu Yàlla doom, utal nañu Yàlla doom. Waaw, mbir mu rëy a ngoog nag. Foofu nag ñu taxaw foofu. Ñoom loolu la ñu gëm, loolu la ñu gëm. Lan mooy utal Yàlla doom? Mooy bokkaale Yàlla. Te yow yaa ngi jàng qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu nga jàng mooy Yàlla amul doom, Yàlla jurul kenn, kenn juru ko, amul askan, bokkul fenn, kenn bokkul ak moom. Loolu nga dëggal di ko wax bés bu ne. Ki ne nag Yàlla am na doom, weddi sa wax jooju nga wëlbati ko ànd ak moom. Kon weddi nga sa bopp, weddi Yàlla. Te Yàlla dafa wax ci xadisul qudsi, Buxaari yu moo ko solo. Yàlla dafa wax ni kadabani Ibnu aadam wa ma yanbagi lahu an yukadibani wa shatamani Ibnu aadam wa ma yanbagi lahu an yashtumani. Mais lu doy waar yàllay wax ci xadisul qudsi. Yàlla nee na doomu aadama daf ma fenloo, Yàlla dama wax doomu aadama ne ma fen nga, mais wax ju garaaw la. Ñu baal ma ci kàddu gi, Yàlla wax noonu rek lañ ko mën a firee nag. Yàlla nee na doomu aadama fenloo, weddi ma. Waaw, kadabani Ibnu aadam wa ma yanbaghi lahu an yukadibani. Doomu aadama fenloo na ma te yellul mu di ma fenloo, wallaay rëy na. Waaye bi gën a garaaw mooy shatamani Ibnu aadam. Waaw, shatamani Ibnu aadam wa ma yanbaghi lahu an yashtumani. Doomu aadama saaga na ma te yellul mu di ma saaga. Ay waay, saaga Yàlla, saaga Yàlla ak fenloo Yàlla. Yàlla wax nga ne ko waxoo dëgg, ak jàkkaarloog Yàlla di ko saaga.
Yàllaay wax de, Yàllaay wax de ci làmmiñu yonent bi, hadisul qudsi la. Déglul fen wi nga fenloo Yàlla ak saaga bi nga saaga Yàlla, yow mi koy def. Mu ne wa amma takdibuhu iyaaya fa qawluhu lan yuciidani kama badaani. Mu ne fen gi ma doomu aadama fenloo mooy dama ni danaa dekkalaat doomu aadama su ma ko reyee, fay ko ay jëfam yi mu jëf. Mu ne ma mënoo loolu. Loolu mooy fenloo ma man Yàlla. Mooy dama ne ku dee ginnaaw bi ma la bindee, dundal la, ngay dund ba génn àdduna, dinaa la dekkalaat nga dund geneen dund, nga ne ma mënoo ko. Waaw. Fa amma takdibuhu iyaaya fa qawluhu lan yucidani kama badaani. Waaye déggal Yàlla ni mu layale, li muy layale boppam. Mu ne wa laysa awwalul xalqi bi ahwani alayya min iaadati. Damay Yàlla dafa laaj, mu ne waaw, ndax bind gu jëkk gi ma bind doomu aadama sos ko bi mu nekkul woon, ndax dekkalaat ko, réparation gënta yomb création? Yàlla mën a wax parce que moo jàngale wax, Yàlla mën a tontu te moo mën a lay. Mu ne doomu aadama bi nekkul woon ma sos ko, amal ko, ginnaaw bi mu amee nag ma delloosi ko, defaraat ko, est-ce que sos gu jëkk ga gënta yomb? Ah kay, appareil bi yàqu ñu di ko dépanner, ki créé appareil bi, waaw, ndax réparation bi mu koy réparer ginnaaw bi appareil bi paanee, ndax gënta yomb création bi? Ah kay, waxal ah kay. Yàlla moo mën a tontu te moo mën a lay. Allahu akbar. Mu ne kon nag fen gi ma fenloo mooy dinaa delloo si doomu aadama dekkal ko. Mu ne ma mënta ne, te maa ngi lay xamal ni dekkalaat gee gën a yomb création beeg bind gu njëkk ga. Waa déglul saaga wi nag, saaga wi doomu aadama saaga Yàlla. Mu ne wa amma shatmuhu iyaaya fa qawluhu ittaxasa allahu waladan. Allahu akbar, waliyaazu billah. Saaga wi ma doomu aadama saaga mooy ni man Yàlla am naa doom, ne Yàlla am na doom, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Man Yàlla am naa doom, loolu saaga Yàlla la. Yàlla nee na loolu mooy saaga wi ma doomu aadama saaga. Buur bu toll ni Yàlla bind jaamam yi sos leen, nga wëlbatiku ne ko ci jaam yooyu nga bind, sa biir jaam yooyu am na ci koo xam ni yaa ko jur. Loolu moo raw sax saaga. Loolu moo raw sax saaga. Waaw, loolu moo raw saaga. Yàlla nee na wax ji doomu aadama wax ni dama am doom, nee na loolu mooy saaga wi ma saaga. Te man Yàlla, déggal Yàlla ni mu layale boppam. Wa ana allahu al ahad alsamad lam alid walam ulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nee na man Yàlla maay Yàlla, ana allah al ahad, man càppaacoli laa de. Wa ana allahu al ahad, may Yàlla càppaacoli bi, benn laata duma ñaar. As-samad, ñépp a ma yittewoo, ñépp a ma soxlawoo, may faj aajo yépp, ñépp, amul kuy mbindéef ku soxlawul, ku soxlaalul Yàlla. Amul. Waaw, amul. Ci nii wala ci naa, ci fii wala ci fële, ci kaw wala ci suuf. As-samad. Waaw. Lam alid walam ulad, man Yàlla juruma, jureesuma, awma askan, Bokkuma fenn, bokkuma kenn. Lam alid walam ulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ngeen ne dama am doom. Yàlla wax lii de. Bés bu nekk ngay jàng qul huwa allahu ahad allahu samad, ba pare wëlbatiku ki ne Yàlla am na doom, nga bokk ak moom la muy def di ko dëggal, ànd ak moom di ko bége, yaag moom yéena yem atte. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Yonent bi nee na ku nuru aw nit, yaag ñoom yéena far, ca ñoom nga bokk. Kon ñu delluwaat gannaaw te xoolaat sunu bopp te xam ne ay jullit lanu, te moytandiku lépp lu Yàlla tere akub yonentaam, te jëfe ay ndigalam. Mu mel ni waxtu wi dab nanu fi rekk lañuy taxawani insha allahu taala, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro ci yeneen jamono. Di leen fàttali numéro téléphone yi nga xam ne ku nu mën a bëgg a topp sunu programme ci Siratu Nabawiya international 100% Rasoul, wooteel ci 77 531 00 04. Seen mbokk la, seen soppe, seen xarit Xaaji Imam Bàcc Samb. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammad.
Seydi Hadji Malick ne.